Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp suñu programme yi ci site bii di Baol Média TV, ñoo ngi fii ci jumaay Serigne Touba ji, ñëw sax fekk si fi kenn ci doomi dëkk bi di ku ñëpp xam tubaarkalla ndax jikkoom ak juddoom, di ko xam ne kenn dootu ko présenté te muy Serigne Abdou Lahad Bousso, di kenn itam ci yoonu murit, nekk ku baax lool tubaarkalla, yaatu ba pare di yaatal. Ñu fas yéene seq ak moom nag ay laaj ak i tontu ci bis bu màgg boobu nga xamante si nii moom la ñu wooteel maamam ju baax jooju muy Serigne Afia Bousso. Ginnaaw buñ ko nuyoo siyaar ko rek, ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu doo ko jublu ci li nga xam ne mooy laaj ak tontu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëriñ Ablaye Samb, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci ak di ñuy déglu ci seen site internet wala seen télévision Baol Média ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ndokkeel ci weer wi, di ndokkeel sëriñ Sidi Mokhtar ak mboolem jullit yëpp, di sant bu baax a baax ci teewaay bi.
Waaw sëñ Abdou Lahad, ñëw nañ fii tey ci jumaay sëñ Touba ji fekk la fi, ndax ku ni jumaay sëñ Touba ji xam ni li muy présenté ci yoonu murit lu rëy la. Ñu ñëw war la ci laaj sa maam, loo jëkk a yëg ci loolu?
Xam naa soo ko laajee noonu dana xaw a war a laaj sa maam, dana xaw a diis tuuti, waaye ñu nekk ci waajtaayu màggalu Sëriñ Afia Bousso. Baol Média ñëw ngir bëgg ñu defal ko benn portrait ci Sëriñ Afia. Sëriñ Afia Bousso moom nga xam ne mën nañ cee bokk, waaye njariñu murit yëpp la woon, njariñu jullit yi la. Su fekkee dañuy def portrait ci Sëriñ Afia ak wax lan moo sabab màggal gi nga xam ne moom lañ koy defal. Sëriñ Afia Bousso mooy doomi Sëriñ Bousso bi. Sëriñ Bousso bi rek dafa jaadu woon yéen ñu mel ne yéen télévision yu mel nii ak site internet yi ngeen def ci investigation, gëstu ko bu baax a baax ba xam ko, ndax dafa doon nit ku am solo koo xam ne war nañ koo gën a gëstu, surtout yéen média murid yi war ngeen di def ay gëstu ci moom bu baax a baax. Mooy nijaay Xaadimu Rasuul, bokk ak Soxna Jaara lépp, mooy waajuru Sëriñ Afia Bousso. Sëriñ Bousso bi moo askanu Bousso bi nga fi gis, moom ak Sëriñ Saa Bousso ñoo leen meññ, waaye Sëriñ Bousso bi moom mooy ki nga xam ne moo doonoon kilifa ak Sëriñ Saa Bousso, mooy waajuram. Moom nag dafa doonoon góor yàlla, nitu yàlla koo xam ne dafa ñaanoon sunu borom mu may ko balaa samp kër, kum jur rek mu doon wàlliyu, ba sunu borom may ko ko mu doog a samp kër. Sëriñ Tuubaa it seereel ko ne ko moom de sant naa ko ndax nit la koo xam ne ndab li ma jox yëpp dafa doon ndab yoo xam ne ndab yu set lay doon, yoo xam ne dama ciy def rek man sëriñ bi. Mu doonoon koo xam ne tamit bi nga xamee ne moo ba jox woote na, moo doonoon chef de guerre ba, moo doonoon ki nga xam ne moo doonoon ki nga xam ne tamit moo doonoon ab diisoo katam, moo doonoon ki nga xam ne tamit moo doon jiite ci jàkka ji, maanaam moo jiite woon xare bi, jiite diine ji. Loolu Sëriñ Basiiru moo ko wax ne bu ñu misaal Sëriñ Bousso bi mu yàgg mu ne jamaa sajaata wal xuduuxa li rabbihi ma ahsanal mihrab fil mihrab. Sëriñ Bousso boo ko xamul dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne dafa boole njàmbaar ga ak ragal yàlla ga. Ana lu gën a rafet ki nga xam ne soo demee ci jàkka ja mooy nekk ci kanam, soo demee ci guerre ba mooy nekk ci kanam.